Yow waxoo waxi million, waxi milliard ngay wax.
Milliard, milliard day dara. Xam nga yéen, xam nga fu ngeen teg xaalis bi, moom foofu la àggul.
Tali bi, oto yëpp ay fees, njaga njaay yi tout yëpp ay fees, mais ñëpp taxawal nga laaj leen fan lañ jëm ak lu ñuy lijjanti ji lan la. Finalité bi xaalis la.
Moo ni argent.
Na nit ñi arrêté di def loolu sujet tabou, na nit ñi dem uti xaalis.
Nga xam ne ni alal doole la, pouvoir doole la, xam-xam doole la. Kon jullit war naa wut alal.
Bienvenue au Sénégal, dëkk boo xam ne lu la waay ëppale wan la ko, dëkk boo xam ne boo amul tekkiwoo dara, foo dem yaa fa yóbbu sa bopp, boo ñàkkee yaa bon, boo amee yaa baax. Dëkk boo xam ne boo yorul kenn du la boole ci dara, kenn soxlawul sa xalaat, kenn soxlawul xam noo fanaanee. Dëkk boo xam ne boo feebaree kenn mënul ci yow dara, waaye boo deewee ku ne di njëkkalante. Dëkk boo xam ne boo ñàkkee sa yaay rekk la bëgg, waaye boo amee ñépp la bëgg. Dëkk boo xam ne am alal jamono ji farata la. Boo bëggee yóbbu sa yaay Màkka, xaalis a koy def. Boo bëggee sax jàng bu baax, xaalis a koy def. Boo feebaree, xaalis a lay faj. Jabar sax xaalis a koy takk. Bu leen topp nit ñi naan la Yàlla baax na, lu jot yomb. Yàlla, Yàlla bay sa tool. Mais lu tax Sénégalais bu amee problème rek lay xam Yàlla, naan Yàlla baax na? Loolu wax ju yàqu la. Day mel ne nga dem ci géej bi naan fa la ndox mi jugee. Yàlla li gën a am solo jox na la ko, mooy sa xel. Sa xel mooy sa koom. Lépp loo bëgg a def, boo ci amee fulla, am ci fayda, utiliser sa xel, dinga fa yegg. Ndax dafa am façon type de.
Gëm Yàlla, nga gëm ne yow Yàlla may na la ba pare, foo toll di ko sant. Lim la may mooy lan? Xel, fit, wér, dund.
Dund.
Nga gëm ne yow kon Yàlla may na la ba pare, li si des nag yaa koy dem uti sa bopp.
Cheikh Ibra Fall loolu la waxoon. Lu mu mën a amal boppam.
Di ko ñaan Yàlla.
Wallaahi. Ñàkk di may rus naa koo ñaan suñu borom.
Exact, n'est-ce pas?
Dëkk boo xam ne ñépp bëgg a am, mais kenn parewul pour sacrifice, kenn parewul pour joxe. Li ma jaaxal kay, nan nga bëgg a yéegee ci kaw te nangoo jaar ci escalier yi? Àdduna boo amul xaalis, jàppal ni ci jamono ji yaay esclave ku am. Donc il faut
savoir comment chercher l'argent. C'est ça qui est important.
Chercher l'argent. Parce que finalité bi.
chercher Finalité bi loolu la.
Loolu la, loolu la en quelque sorte.
Fallou yeewul.
Que ça soit nag.
Fallou yeewul suba nga taxaw ci tali bi, oto yëpp ay fees, njaga njaay yi tout yëpp ay fees, mais ñëpp taxawal nga laaj leen fan lañ jëm ak lu ñuy lijjanti ji lan la. Finalité bi xaalis la.
Moo ni argent.
Na nit ñi arrêté di def loolu sujet tabou, na nit ñi dem uti xaalis.
Investir ci li nga am, ci sa bopp, surtout ci fi nga toll, ci li nga mën. Del liir, del bind, ndax foo yegg yaa fa yeggale sa bopp. Réew mi mi ngi dem foo xamante ni dina des tuuti.
Businessman yi ñoo jël réew mi, ñooy nekk président.
Afrique mooy continent boo xam ne sa barrière bu gën a mag pour réussir du gouvernement bi, du dëkk bi, waaye nit ñi la. Laajal sa bopp ban vie nga bëgg a am ak ci ñan nga bëgg a bokk, ci ñi liggéeyal nit ñi wala ñiy fay nit ñi ñu leen di liggéeyal, ci ñuy jàmm xaalis wala ñoo xam ne xaalis moo leen di jàmm. C'est maintenant ou jamais.